Du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wetale.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen àndee ak rajo Futurs Médias. 9h38 ñu yegg si seen émission xalaas, mu di suñu journal fait divers, di ci ànd ak Passepartout. Tey Pass, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Ndiaye, Ndiaye l'homme fort. Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di nuyu auditeurs yi ak internautes yëpp, di ziar ñëpp.
Jërëjëf. Di dellu di jaale sunu bopp, suñu mbokk mi nga xamante ne ji, mbokk, collègue, frère, xarit ci ñëpp. Mu di Ablaye Ndiaye, ñu gënoon koo xam ci Ndiaye TFM. Ñi xam ko ci Ndiaye Kouthia. Mu ne woon soppeek réew mi. Avant muy doon ñun suñu soppe, doon ñun suñu mbokk. Yàlla sunu borom def li gën, jël ko naka démb. Donc ñu koy jaale sunu bopp. Di ko jaale waa Sénégal gi yépp. Fu way mën di nekk, jot nañu seen message yu njaal. Muy yow di man, képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci groupe bi rek, jot nga message yu njaal jëm ci soppe yi. Sunu borom nag, looluy ay mbiram. Li may faral di wax, buy indi duñu tàggu, buy yóbbit duñu tàggu. Te du juum, li gën rek lay def. Donc lépp lu mu def rek, li ñu war mooy ñu muñ ko. Di ñaan Yàlla sunu borom, fa nga xam ne fa la jëm moom Ablaye Ndiaye, Yàlla na ko dàqal foofu fi mu jógee.
Amiin, amiin.
Njaboot gi mu fi bàyyi, sunu borom teg ci loxo. Sàmm leen bu baax a baax. Man nag dafay ku ma jege woon. Waaw, bon, boo déggee nit ñi wax, li ngay jàpp mooy Ndiaye ku ne la jege Waaw, mais man xam nga déjà bi ma koy xam booba sëñ Cheikh Saliou.
Ku ne la jege, effectivement.
Mbaar yi mu am ci daara yi, xam nga Ndiaye menuisier métallique la.
Métallique.
Voilà, da ci daan liggéey. Yàlla def ñu daje Yoff, jamono ji may dëkk Yoff, ñu daje fa. Maa ngi fàttaliku bi muy dem TFM, woo ma, DG la ma doon woowee. Dafa maa bëgg ñu waxtaan. Ma ne ko lu xew? Ñu ñëw sama kër, ñu toog ñuy waxtaan. Mu ne ma ku ñuy wax Ibrahima Benjamin Diagne. Bokkut ak Benjamin bi nekkoon fii nag, bi Benjamin technicien la bu nekkoon TFM. Affaire lumière la doon def. Mu wax ma daal ni mu demee, ni mu ko dugalee ci Kouthia Show ba ni mu di mu ma ne ko ah, mi ngi noonu de, comme yow bëgg nga ko. Yu baree baree bari dañ ci doon waxtaan. Moo tax démb xol yu baree bari dafa sori. Xol yu baree bari dafa sori. Yàlla na ko sunu borom xaare àjjana. Li may faral di wax rek, Yàlla na ko sunu borom xaare àjjana.
Amiin, amiin.
Donc léegi nag fu ñuy jëm ci xalaas?
Ndiaye. Dañuy déglu Henri. Xam nga démb indi woon nañu.
Ñu ko doon tuumaal.
Ñu ko doon tuumaal.
Waaw.
Bon, jeexagul sax nag. Des nañu bari. Mais comme am na ñu mu jot a tontu. Dañuy indi kenn ku mu tontu, ku ñuy wax Ndeye Adams, mooy femme bi wax démb.
Ki wax démb, waaw.
Waaw, ñu déglu ko.
Dañuy am def opération tabaski di jaay xar. Bi ma demee ci seen enclos bi Almadi, ñu xool xar yi, ñu ne ma prix yi lañ ko jëndee. Ma ne leen de bu dee prix yi ngeen jëndee xar yi, wax dëgg Yàlla du ngeen ci génn. Boobu jàpp naa ni tabaski des na presque 2 mois. Ma ne leen lii mënu leen ko jaay prix bi, ndax li ngeen ko jëndee dafa cher. Ma wax leen tamit condition yi may liggéeyee. Ñoom ñu xamal ma, tontu ma ne ma ñoom mënuñu liggéeyee noonu. Ma ne ko kon baax na. Waxaatuma ci xar yi ba bi ñu tegee xar yi Liberté 6, ñu woo ma ne ma teg nañ xar yi, jaar fa. Ma jaar fa, fekk fa ay xar yu mag yu ñuy jaayee 1 million, ay 900 000, 700 000 ak façon yeneen façon catégorie. Ma xool, ma leen ah, c'est bien ni ngeen installé, baax na. Ñu waxtaan foofu. Déroulé nañ opération tabaski bi, ñuy déggante maanaam Ndeye Adams. Boobu man maa jóg dem ci ñoom ne leen waa li ñu waxtaanoon, lan ngeen ci décidé? Parce que comme yow Ndeye Adams neewoon nga ma naa la déglu. Ndeye Adams ne ma damay jaay, man de dinaa jéem li ma mën, dinaa jéem li ma mën, mais man nag mënumaa jaay samay xar ba pare ñëw di la indil client pour yow ngay jaay sa xar nag, loolu mënta nekk. Foofu damay def précision bi tabaski desee presque ay 15 jours yooyu, parce que am na foo xamante ni nag wax dëgg Yàlla du ma génnee sama arme yëpp. Mu ne ma Henri, lan nga xalaat ci xar yi? Ma répété waat comme sama proposition bi ma def. Lenn moo beesoon ci proposition yi, lenn moo ci beesoon mooy bi ma ko ne ah Ndeye Adams, wax dëgg Yàlla Xaalis yi nga xamante ni man moom laa la waroon verser, xaalis bi ma la waroon verser 500 000 yi, foofu tamit précision laay def. Bi ñu waxante, dama ko ne du ma la jox moitié, 500 000 francs laa lay avance. Bi ma ko dégluwaatee ba Tabaski des ay fan, nee na moom nee na 10 jours, presque 4 jours avant Tabaski, moom mu ñëw woo ma téléphone, ma daal di ñëw, ñu toog ñu wax, man ak Yaan Caam ak Ndey Adams. Bi ñu waxaalee, ñuy waxaale ci set xar yi benn par benn, xar bu nekk ak prix, mu nekk 1 340 000. Ñu wax ba pare, ma ne ko damay jaay xar yi, su ma leen jaayee dinaa mën a compléter buñ nee suba la Tabaski moitié bi, beneen restant bi ci des bu ñu tam xaritee ba pare ma jox la restant bi. Ñu d'accord ci loolu ba mu leer nañ. Nee na man bi may jël si xar yi damaa mel ni ku liggéey ñooñu. Jàpp naa ni wax dëgg Yàlla, kuy def maraboutage, peut-être que yow yaa xam ku ñu marabouté nu muy mel ak nu mu dul mel quoi, mais loolu c'est des détails. Mais moom mi ma doon waxaal ak Yaan Caam bi nga xamante ni moom laa doon waxal, Yaan Caam moo ma livré xar yi. Bu mu ne gardien yi de, na ne Yaan Caam associé Yaan Caam moo ma livré xar yi. Ci loolu noonu ñu Tabaski ba pare, Ndey Adams woo ma, ma ne ko ah, wax dëgg Yàlla de, Tabaski bi ni mu waroon mel melu ko. Mu ne ma ne ko waaw. Ma dem jëli ko këram, mu ñëw ak Yaan, ñu ñëw ba sama biir kër toog ci salon bi. Ma ne ko Ndey Adams, ñëwal nga xool xar yi. Mu ne ma noonu noonu, demal ak Yaan ngeen xool xar yi. Bi ma demee xool xar yi ak Yaan ba pare, ci laa ñëw ne ko ah, ñaata xar la woon? Mu ne ma set. Ma ne ko ñaata xar moo ci des nii? Mu xool ay xaram, mu des quatre xar, mu gis ne trois laa ci jaay. Wax dëgg Yàlla, comme affaire dafa des, bu doon sama sago nga delloowaat ko fële seen enclos bi fële, parce que yéen am ngeen espace lii ak lii ak lii. Bi ñu waxee loolu ba pare, ma ne ko ah, 300 000 francs yi de yi ma la joxoon, yooyu laa la joxoon avance, mais fi mu toll nii wax dëgg Yàlla damay préparer opération Tam Xarit bi. Mu ne ma ne ko waaw. Ma ne ko wax dëgg Yàlla loolu laay nekk di toppatoo nii pour jéem a rattraper Tabaski bi foofu. Bi ñu defee opération Tam Xarit bi nag yi des ak man, jaruñu des ak man, dama ko waat, ma ne ko kaay nga jël si xar yi. Mu insister, ma ne ko léegi nag man dinaa obligé jéem a góorgóorlu xool lan laay def ba nga mën a dugg dans tes fonds, mais actuellement nii man maa ngi ci situation yu metti, parce que nag financièrement suma xaalis yu bëri dañu takk, parce que li ma doon séntu de un, aw ma bénéfice ci Tabaski ba pare, en plus aw ma bénéfice ci Tam Xarit bi, parce que nag yaa ngi fii lamb ak man à Liberté 6, mënuma leen jaay. Foofu la ñu toll man ak Ndeye Adams.
Dégg nga Ndiaye.
Man de ci sama xel mu gàtt, c'est que nag man moom ndax ma ci yu mel nii dafay, mais li ma la mën a wax de mooy waa jii de bu fekkente ne trian ko yëkkati du lool. Dama yaakaar ne kay dafa dugg ci loo xamante ne da ko maîtriser wul. Xam nga par exemple tey mën naa ñëw am lu may dugg, nit wax ma ma wax la. Waaye la ma ci nit ki di wax wala fi nit ki yam rek laay mën a yem. Su demee nag bëpp may loxo, yow mën ngaa jàpp ne waa damaa jóg pour dóor la, damaa jóg pour, mën naa nekk nag. Mën naa nekk parce que koo xamul moom xamoo ko. Mais bi ma ko déggee mu wax, yaakaar naa ne dawul. Xëy na nag am na lu ci am loo xam ne waxu ko ñim ko séqal. Mais man gëw ma ne ba muy jóg triandé ko taxoon a jóg. Mën naa dem ba ci biir nag mu dugg ci.
Ah, en tout cas daal li ma la mën a wax mooy.
Loolu nag sama xalaat la.
Waaw, ñi nga xam doon daal ñëw nañ fi. Am ak moom problème bari nañu.
Moom mi.
Waaw.
Ci affaire
Yii Waaw, ñii am na ku ci war a ñëw ji tey moom il parle de 11 millions.
affaire escroquerie lañ koy ji. Yu ko waa ji jëlal.
Waaw, ci affaire yii nii.
Ah.
Ndax dëgg laa du dëgg nag.
Mi ngi bëgg a doy waar.
Ñoo xam, mais en tout cas daal moom ñëpp ñuy wax tontu na leen.
Amee wolof ne ku ñëpp tuuf li nga tooy.
Waaw.
Man de waxam ji sànq bi ma ko déggee, li ma jàpp daal mooy nit ku dugg ci lu maîtriser wul.
Ah, fii ñu toog nii daal di wax nii. Fii ma toog di wax nii. Am na ci cinq yoo xam jàllagul.
Te ñëpp ak accusation la.
Waaw, te kenn bokku ci ak sa morom nag.
Ah, sa waay Henri mii nag moom war nañoo wax ak moom.
Léegi Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, nga baal ma, dama am lu ma fàtte woon. Suñu waa ji Ndiaye, yaa na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Rob bi tay la.
Waaw, incha allah tey jii la ñu wax ne 10 heures. Maanaam fii ak minute yu ndaw. Ca armeel yi nekk Yoff Laayeen Jàmmalaay.
Jàmmalaay.
Yoff Laayeen Jàmmalaay.
À 10 heures.
À 10 heures yi doo foofu la. Njaal mi ñu koy nangoo fële ca Pikine Icotaf. Ci boor yi jumaa yi sëñ Mansour Sy.
Incha
Xam nga moom nag dafa yàgg Pikine. Mënees na koo jàppee booy Pikine. Bon, nekkoon na Thiès, doon na fa jàng alxuraan yooyu yëpp, mais Pikine moom yàgg na fa.
Kon bu ñu paree nii leen ñu daw ca.
Ay ca incha allah.
Ndiaye. Yaas et frère Du entreprise de.
Lan la?
Yaas ak magam.
Waaw.
Dañ doon jaay benn waay oto. Mais ca jaayin ba ak fa ñu mujjee. Jaay histoire bu garaaw.
Déedéet kay.
Waa ji dafa def publication parce que moom yàgg na jënd oto ci anam yi mu doon bëgg a séq ak Yaas ak frère am. Bi mu defee publication, waa ji kon dugg en contact ak waa ji. Ñu waxaale benn oto, waa ji yónnee ko photo benn oto. Ñu waxaale ci ba juboo. Waa ji ne ko nag balaa oto bi ñëw rek mooy yónnee avance. Mu ne ko d'accord. Mës na ko jënd, amu ci benn problème. Ñu toog quelque temps, waa ji woo ko ni ko fan nga toll, faaw nga dugal 600 000. Ndeke bi ko waa ji woo mi ngi kaso.
Prison la ko woowee.
Waaw, wax ko loolu, mu ne ko man damaa voyagé mais naa la booleeg sama jabar. Waa ji yebal sëram bu ñuy wax Yaasin. Sër moo dem ca jabar ja récupérer xaalis bi.
Te waa ji wax loolu moom mi ngi prison.
Waaw, ki war a jaay oto moom mi ngi prison. Léegi bi sër bi récupérer xaalis ba pare, dafa tourné waat waa ji ni ko ndax xam nga Lamine? Munu ko déedéet. Munu ko ndax mos ngeen a séq jënd ak jaay? Munu ko déedéet. Sër bi coupé dem. Quelque temps après, waa ji génn kaso. Maanaam xam naa bi mu dugg kasam yàggul. Bi mu génnee kaso, woo ko ni ko complété parce que oto bi léegi mu ñëw. Waa ji tamit yabal ko moom ci boppam mu demaat ci jabaram. Yépp nag dañuy dem, jabar ji muus jël seen photocopie carte d'identité, jël seen lépp téye. Bi mu jëlee complément bi nag, ci diggante bi am keneen koo xam ne gisoon na publication bi, yónnee waa ji même oto bi ni ko da koy jaay. Waa ji ne ko oto bi jaay nañ ma ko pare. Mu ne ko oto bi man maa ko moom, mi ngi sama parking, dama ko jaay. Déglu.
Jox ñu.
Dañ ma arnaqué ci internet bi ci mbirum jaay ak jënd oto. Kii nag ci internet bi la ñu xamante, parce que dama gis mu posté benn oto, ma laaj ko ñaata, mu wax ma prix. Ma ne ko nu muy demee? Mu ni ma danga may avance un tiers du prix parce que oto bi extérieur lay jógee, bu oto bi ñëwee boo xoolee ba mu doy la nga complété. Bon, man mosoon naa jënd oto ci anam yooyu, mais vraiment lépp jàmm. Ma ne ko léegi bàyyil, man maa ngi xalaat, après naa la woo. Ma toog, mu envoyé ma photo oto yeeg yëpp, ma tànn ba gis bi ma bëgg. Ma ne ko léegi bii laa bëgg. Ñu waxaale ba mu ni ma daf ma koy jaay 2 millions 500, mais il faut ma avance ko. Ma ne ko amul problème. Ma ne ko léegi man semaine bi damay voyager, mais dinaa la booleeg sama soxna. Ma toog benn jour, ay 3 4 jours après, mu woo ma, mu ni ma fan laa toll. Ma ne ko léegi man dama voyagé, dama naroon a xaar ba ñëw, mais comme que yow da nga yàkkamti te man même man mi dama yàkkamti parce que instant yi yoruma oto. Ma ne ko léegi dinaa la booleeg sama soxna, nga dem fa mu jox la 600 000, parce que loolu lañ convenir woon. Mu ni ma man du ma mën a ñëw, mais dinaa yónni sama sœur. Ma ne ko amul problème. Sœuram bu mu bokkal ndey ak baay, mu yónni sœuram, sœur bi dem sama jabar, mu jox ko, mu defal ko décharge, jël photocopie carte d'identité am ba ci ay empreinte am sax mu jël ko. Après mu jox ko xaalis bi, mu dem. Bi mu demee, man sœur bi woowaat na ma sax ci guddi gi, mu ni ma est-ce que xam nga Lamine? Ma ne ko man xaw ma Lamine de, ci internet bi la ñu xamante, li ma wax doy na ma, jox naa ko. Mu ni ma mus ngeen a liggéey? Ma ne ko musuñu liggéey ci li, mais mus naa jënd oto ci anam yi. Mu ni ma amul problème. Quelques jours après, une semaine, waa ji woowaat ma ni ma léegi oto bi jënd nañ ko et tout, envoyé ma photo yeeg, envoyé ma benn carte grise, ni ma léegi transport bi moo ci. Mu woo ma, mu ni ma léegi jënd nañ oto bi, envoyé ma lépp. Vraiment tout était en règle, enfin tout semblait être en règle. Mu ni ma léegi da nga ñu yónnee 400 000 pour transport oto bi. Léegi nag bu oto bi accès, li ci des nga xool si ça te convient nga fay. Comme que man ba ma njëkkoon a jënd noonu la demee woon, ma ne ko amul problème. Ma boolewaat kook sama soxna, mais cette fois-ci moom waa ji ci boppam moo dem, mu jëli 400 000 yi, mu defal ko décharge, mu jox ko photo carte d'identité am et tout. Donc ñu def lépp dans les règles de l'art. Après waa ji dem. Bi waa ji demee, man ma toog daal ba benn jour, parce que dama defoon annonce ne dama bëgg oto, am ku ma envoyé même photo oto yi, oto bi ma waa ji waxoon daf ma koy jaay, mu envoyé ma même photo yi ni ma daf ma koy jaay. Ma woo waa ji ma ko envoyé, wax ak moom, mu ni ma moom moo moom oto yi, oto yaa ngi ci moom. Ma ni ko mais man dañ ma envoyé woon oto yi ba jaay ma ko. Waa ji ni ma kon ki la ko jaay dala arnaqué. Aussitôt après ma woo ki ma jaayoon oto bi. Bi ma ko waxee, mu wax ma waxi dof. Ma woo sëram, sœur bi aussi wax ma waxi picc. Donc j'ai compris que ñii dañ ma arnaqué. Instant boobu laa commencé comprendre. Fekk délai bi ma waxoon desoon na ay quelques jours. Ma ne ko daal le 2 lañ waxoon février je pense, bu accès jox ma sama oto wala dina demee neneen. Ñu toog ba une semaine après, ma woo waa ji, mu may wax waxi picc, naan ma dafa am ku ma doon liggéey loolu, dugg na fi, génn na fi. Ma woo sœur bi aussi, mu may wax ay waxi kasaw kasaw. Man leen nag man delloo leen ma sama xaalis. Bon, ba benn jour sax dem naa gendarmerie, ma wax ak commandant bi. Commandant bi woo waa ji ci boppam, jot ko téléphone. Da ko woo sax jotu ko, mu woo sœur bi, sœur bi woo waa ji, waa ji woote. Bi mu wootee, commandant bi wax ko, je pense que c'est un jeudi, Mu ni nañ ko may ba lundi mu indi xaalis. Booba laa gëj a dégg waa ji. Moom rakk ji xaw ma mag da rakk ji xaw ma mag ji daf ko yónni woon rek, parce que boobu dañu arrêté woon rakk ji. Man ci laa comprendre ni boobu rakk ji mi ngi woon ñu arrêté ndax affaire truand. Ma ne ko nag yow bañ ko ba nga xamee dañ ko arrêté pour histoire xaalis nga warul woon a dugg ci loolu. Mu ni ma léegi may ma man le 5, le 5 bii passé moom it boobu laa ko gëj a dégg. Ku jigéen ki de temps en temps numéro téléphone am dina sonné, mais elle prend pas. Envoyé naa ko ay message sax mais du répondre. Ku góor ki moom depuis booba boo ko woowee inaccessible la. Kenn ku góor ki mi ngi tudd Lamine Ndiaye, mi ngi dëkk Sicap Layène. Ku jigéen ki mi ngi tudd Mame Yacine Ndiaye, moom aussi mi ngi dëkk Yoff Tongoor. Loolu la wax ni foofu la dëkk. Donc benn jour sax waxoon na ma ni ma boo ñëwee ci wetu arrêt Tata 36 bi boo mu woowee ma génn.
Dégg nga ko Ndiaye.
Rey nañ ko ba mu dee de.
Waa ji nag boobu ba léegi ma parce que élément bi yàgg na fi aussi. Waa ji dama koy woo du ma ko jot. Sœur bi aussi yónnee naa ko élément yi di ko woo muy sonn ba démb laa ko jot. Tontuwul. Démb ma jot ko mu ne ma noo woowaat leen parce que déggante nañu. Ma woo waa ji, waa ji ne ma déggante wuñu.
Ay waa ji, nit ñi nag dañuy seetaan seen der di yàqu ci lu kenn xamul. Bii de bëggoon naa ñu dégtal ko auditeurs yi. Ndax li lëmbee réew mi lay wax muy wàllu drogue.
Dur.
Mais nag malheureusement waxtu wi dafa xaj.
Drogue bu dur bi lay wax de Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, dama lay dégg souvent nga defal plaidoirie ñu nekk ci kaso yi. Ñu nekk ci biir kaso yi. Mais ñi leen di garder tamit wala lañ leen a waxtaan ñu gestu leen.
Mais xam nga dafa am ay corps de métier yoo xam ne niñ leen tëggee ak règle yi leen régir day tax doo mën a sori ci seeni mbir. Dafa am ay corps de métier yoo xam ne règle yi leen régir ak niñ leen tëggee ak ni ñuy doxee day tax doo mën a sori ci seeni mbir.
Waaw, mais ñu gestu leen
Parce que mën nga caa wax lu encouragé ña ca nekk, mën nga caa wax lu découragé la ca nekk. Mais ñoom garde pénitentiaire yi, ñun li ñu xam ci seen condition de travail. Mais dommage que nag dafa am fuñ ci mën a yem.
Daa am foo mën a yem.
Mais li nga wax rek, ni ñu war a gestoo médecins yi, war koo gestoo enseignants yi, war koo gestoo journalistes yi, war koo gestoo secteur informel bi, noonu la ñu war a gestoo homme de tenue yi. Ñëpp nag. Sapeurs yi, gendarme yi, policiers yi, garde pénitentiaire yi, waa service d'hygiène, ñëpp. Mais nag comme ñoom seen métier moom li gars yi di wax bala nga ne wàcc leen ko ne wàcc leen ma. Comme ñoom seen jëm boobu sax doo dégg ñu wax ci. Ah, añu jàmbur nag bu dawee sa biir mandu.
Am nañ numéro bu bees. 123. Damaa dégg keroog ministre bi di ko joxe. Ndiaye, dama koy joxe de. 123. Ni may joxee numéro xalaas 150 17 17 77 150 17 17, noonu laa joxee numéro boobu pour ku gis loo xam ne jaaxal na la, na nga woote ci 123, mooy numéro d'urgence.
Waay waay, ma ne paas.
Léegi nag.
Paas, déglu ma.
Ndiaye, xaar ma egg.
Waaw, dama lay wax loolu gàtt.
Waaw.
Ataaya bu lëwal neexul, deuxième munta neex.
Waaw, xaar ma eggal, fa laa jëm.
123 bi am na lu ko fi jiitu woon.
17.
A jeex.
Léegi dama nag nañ fexe ba numéro bi na accessible dañuy wuyu.
Ma ne yëfi du changement de numéro de changement de comportement la.
Disponibilité ak mobilité.
Xam mooy comportement yi rek, mooy li ma la wax rek. Nga ne numéro bi lan la?
123. 1 2 3 123, numéro vert la.
Ku ko joxe?
Monsieur le ministre de l'intérieur. Gendarmerie mooy 800 00 20 20. Sapeur 18. Police 17 ak 123 ak 911.
Xam nga Sénégal li ma booy ba waxoon.
Waaw.
Da ngay jàng ba am diplôme di wër liggéey ba fàtte la nga jàngoon.
Mais nag Ndiaye, diplôme pas de métier.
Problème Waaw, problème mu réseau tax na fi mu ne boo doon wootee mën ngaa jékki-jékki doo jot. Fii li ñu fa war a lijjanti daa bëri. Wuyu ma.
Xam nga luy gën a métti sama xol bi Ndiaye?
Allo présidence.
Xam nga luy gën a métti sama xol bi Ndiaye Sénégal?
Ah.
Mooy damaa jàng ba am samay diplôme di wut liggéey. Boo amee diplôme looy wutee liggéey?
Parce que ñoo leen ko gëmloo.
Déedéet.
Système bi leen ko gëmloo.
Nañ leen xamal leen ni leen diplôme n'est pas égal à métier.
Déedéet, voilà, système bee leen ko gëmloo mooy jàng leen ngir am métier. Moo tax ku ci am diplôme pour moom daa war a am métier.
Léegi nag boo jàngee nag da ngay dem wuti métier, da ngay dem defi formation professionnelle.
Déedéet, loolu ci ñoom ñoo ko politique boobu ñoo ñi ngi ci sax ñoo ko war a teg. Nit ñi demee di jàngi ay kii nekk ci université yi, noonu la ñu waroon a continuer gën a yaatal politique bi ñuy teg ngir nit ñi mën di jàng métier di génn. Allo présidence.